Jërëjëf mbokki MPROD TV, tey fekk si nañ koo xamante ni moo jiite mouvement Jamaatul Ihsan di sëtu Seex yi Sëñ Tuubaa yi mu jiite leen. Mais tey situation dëkk bi am na fu mu toll, nga ne ma kaay ma am lu ma leeral Sénégalais yi. Sëñ Modou Habib, gannaaw ba nga nuyoowee, lan nga bëgg a leeral Sénégalais yi?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu mbokk site bii di MPROD ak ñi nga xam ne ñi ngi seetaan. Wax ji nag daanaka wax ju gàtt rek lay doon, waaye maa ngi wax ak ñi nga xam ni ñu dugloo ma xel te bañ maa dugloo xol, ndax suñu borom subhaanahu wa taala bi muy wax borom xel yi la waxal, yaa awlul albaab bi. Kon wax ji maa ngi koy jël di ko adressé ñi nga xam ni danoo nekk ci réew mi, rawatina ñenn ñi ni ay politiciens lañu. Wax ji nag ñu bari nag gëj nañ maa dégg ma wax, parce que réew dana toll foo xam ni nag ñi war a wax faaw ñu wax, te jamono ji jaxasoo na jaxasoo goo xam ni kenn xamatul ñu war a wax ñu wut a wax. Dama dégg ci benn interview boo xam ni dañ koy wax Baara Ndiaye.
Waaw.
Te yaakaar naa ne bu nu juumut suñu mbokkum taalibe la, ndax nee na yaakaar naa ne bu bokkut ko sëñ Mouhamadou waa kër sëñ Mouhamadul Amin Baara.
Waaw.
Am na fay soppee taalibe Serigne Touba la. Ma gis mu wax benn wax boo xam ni kenn mënta comprendre lan la, parce que dafa wax ni ki ma amal problème.
Waaw.
Sëñ Mountakha sax bu ma ñaanoon du tax ma bàyyi ko.
Déet, mais ban intention la ko waxee?
Ban intention la ko def? Am na droit politique. Man dama seetlu léegi li xew léegi ci réew mi, maanaam sëriñ si yi nga xam ni dañ leen a booleeg politiciens yi laa comprendre lan la. Fii yàgg nañu politique, Senghor nekk na fi, Abdou Diouf nekk fi, Abdoulaye Wade nekk fi, kenn ku ne nekk nga fi, mais kenn musta am ak benn problème, ku la neex nga faral. Mais lan mooy problème moom ba mu taxaw naan sëñ Mountakha su ma ñaanee du ma ko may? Réewande mbokk yi, réewande mënta weesu loolu.
Yow lay wax nii.
Baara Ndiaye ku réew la te xamadi ko. Gis ne ñun murid yi taalibe yi.
Sëñ bi lay wax ni ëpp na de.
Ma ni ñun murid yi taalibe Serigne Touba yi, waxuma ñëpp de, ndax am na si ñoo xam ni moom kenn comprendre leen doon.
Mais su nekkul na Diagne Fada tamit moo tooñ.
Man waxuma ay Diagne Fada ak Modou Fada, man ci waxam laa la wax. Moom ci ay waxam ci laay wax, man xawma Diagne Fada, xawma Modou Fada. Dama ni Baara Ndiaye mi taxaw défier.
Waaw.
Wax ni sëñ Mountakha su ma ñaanoon du ma ko may, man moom laa amal affaire ak ñeneen ñu mel ni moom. Gis nga politique bii buñ ko yemaleeg suñ ñetti diine yi, parce que ñoom bu ñuy làqatu di fen di diilante seeni biir bay génnaat di wax li ñuy wax, ñun duñ ko fekke, keneen duñ ko fekke.
La ilaha illallah.
Ñun nanu jiital sañ mag ñi, jiital Serigne Touba, jiital maam El Hadj Malick, jiital Cheikh Ibrahima Niass, ndax ñooy kàngay réew mi de. Te réew mi jaxasoo na léegi, xale yi ak ñi nga xam ni maanaam bës lañu bëgg ak wut nit ak di tappale di fen bëgg ku leen xam. Léegi ñoom ñoo taxaw ci télé bi di engagé sëriñ si léegi. Sëñ Mountakha lan mooy yoonam ci ñaar ñu am problème? Wala nga naan sëñ bi waxal waxal waxal, sëñ bi buy wax nit mën naa forcer sëñ bi mu wax. Ñoom xam ne bu ñuy ànd di rayante, bu ñuy juboo sëñ bi du fekk ñu ni léegi sëriñ si na wax. Ma ni sénégalais yi nanu yeewu, ñun ñi nga xam ne dañoo yaakaar Serigne Touba doyloo ko te joxe bakkan suñ maam yi, ñun ba muy topp sëñ Touba bakkan la joxe. Ñëpp xam nañ ko, Cheikh Babacar Thiergane, Serigne Mor Mané, sëñ Aliou Diouf Lambaye tente noor boobaa gënoon a rëy fuuf, te ba ñuy topp sëñ Touba bakkan lañ ko joxe. Ma ni nanu yeewu, ñii nga xam ne duñ dara, dañuy tappale di fen, suñ ñaanee ba mu neex leen, kenn xamul lu nu doon, ñuy tappale naan léegi dañoo bëgg a laaj réew mi. Def nga ni réew mi bu amoon image bu baax, ku mel ni Baara Ndiaye di jug di walang walangi, ñeneen ñi topp si ñoo xam ne dañoo.
Am na droit politique.
Ma ne d'accord naa, am na droit politique, mais ci kaw politique bi ngay politique nga génne si kilifa diine yi.
Ok.
Moom lan la am problème moom sëñ moom wan dayoo la am ba sëñ Mountakha di ko woo di ko ñaan wala nee na nag ñeneen. Seen réewande ji moo tax kenn mënta bëggati kenn. Ma ni réew mi kenn mënuñu fee tee wax li xaw léegi, nan ko wax. Li bokk ci politique bi te bokk si woon ñun jaaxal nañu de.
Ah.
Jaaxal nañu lool. Te ñii fi nekk nii ay naafeq lan yoo xam ne billaahi bis bu réew mi dalee seen kaw da ngeen xam ne lépp dëgg la, lépp dëgg la.
Lay wax ni Nañ la bàyyi nga tàggatoo ak askan wi.
Waaw, li ma metti daal mënumaa wax lépp, mais damay joxe adresse sénégalais yi ñi yaakaar Serigne Touba, yaakaar El Hadj Malick, yaakaar Cheikh Ibrahima Niass, yaa ngi dégg, yaakaar Cheikh Ibrahima Niass, yaakaar maam Limaamu Laay. Gis nga suñu kilifa diine yi, bu leen yemaleeg politiciens yi.
Ok.
Nan am fulla boo xam ne képp ku wëgg suñu kilifa diine yi, wallahi la xasim, bu doo réew mi doon baax sax nañ leen bàyyi, ndax ñun suñ gëm-gëm moo nu gën a lépp, suñu gëm-gëm moo nu gën a lépp. Te ñii boo yii di jug kenn xamul woon ci politique. Léegi nag dafa am benn vague boo xam ni soo jugee ni yow la ñu yëkkati la ca kaw ni la yaay buur di la jay, léegi ba nga ñeme suñ kilifa diine yi. Léegi loolu moo am ci réew mi. Maa ngi joxe nag alerte. Danañ waxaat ndax tàmbali nan, ndax c'est lii, c'est trop, c'est trop. Fan yii danañ def benn conférence de presse ñoom ñëpp, wallahi la xasim, dana ku si waxati dal ci kaw sëriñ dana dal sa kaw. Barke Sëriñ Tuubaa.
Sa bis bi ngay waaj chaque année nga xamante ni ren yaakaar naa mooy ñaata édition bi da nga koy def fële ci Almadi. Bis boobu nga ciy sargal sëñ Thierno Diouf Lambaye, ren nga am ay nit ñoo xamante ni ñoom nga ko jagleel. Bis boobu tamit bëgg naa nga leeral ci.
Waaw, bis bi bisub ñaan kese la rek. Bisub ñaan kese la. Bis la boo xam ne fàttaliku jëmm jooj di sëñ Thierno Diouf Lambaye di taalibeb Sëriñ Tuubaa. Bis boobu bisub alquran la, bisub waxtaan la. Maa ngi ci woo ñëpp bu ñëwee. Message bi nga xam ne danañ ko jàllale ci réew mi, jàllale ko ci ndaw li, incha rabbi danañ ko jàllale. Bis boobu bisub ñaan rek la. Ñu ngi ko def samedi bii ñu jëm incha allah. Danañ ci wax liñ ci bëgg a wax lépp incha rabbi. Mais tey jii li ma doon wax mooy jëmm jooju di Baara Ndiaye rek. Loolu rek moom ma doon sama.
Ku bëggoon a ñëw ci bis boobu, waroon na am numéro yoo xamante ni war nga koo joxe pour kuy ñëw nga tegtal ko fan lay xewee sax actuellement.
Waaw, ñu ngi koy def Almadi, hôtel Fleur de Lys. Bis bi ren la 11e édition.
11e édition.
Ñun kenn dàqu noo wax ci réew mi. Am nañ fi mbokk, am fi taalibe, am fi yaakaar fi kilifa diine yi. Bu wax di am ñun kenn mën noo gën a wax. Mais duñ sëñ làmmiñ yi bu ñuy wax danañ ko wodd, jéem ko wodd ba duñu dégg ci lu ñu ñaaw.
Joxe sa numéro pour ñi bëgg a ñëw ci bis bi.
Numéro bi mooy 77 291 88 88.
77
291 88 88. Loolu mooy sama numéro. Mooy képp koo xam ne bëgg nga ñëw ci bis bi, incha allah boo ñëwee ñu ànd ak yow teg ko ci lépp nag ci alquranul karim ak xasida.
Ay ci mbokk yi, kon mbir maa ngi noonu. Gis ngeen waxtaan wu am solo wi sëñ Modou Habib Diouf waxtaan, muy sëtub sëñ Thierno Diouf Lambaye. Yaakaar naa ku ne dégg na diggante sëñ Thierno ak sëñ Abdou Lahad, waaye ku ne dégg na diggante sëñ Thierno ak njabootu sëñ Touba gi mu fi jamonoonteeloon. Moom mi waajuram di sëñ Laay mooy xalifa sëñ Thierno Diouf Lambaye. Yaakaar naa moom it muy borom pëstéef di ko xamante ni saa su nekk ci luy yokk yoonu murit ci loolee rek la nekk, ba waral muy faral di organiser ay événement. Pourtant bis bi mas na ko woote ca Dubaï, woote woon na ko tamit ca arrêt bi ñu génn Maroc. Ren nag fii la koy defee ci koor gi, muy hôtel Fleur de Lys ca Almadi ci Sénégal. Numéro yooyu mu joxe, ku ko ci woo rek dana la tegtal ba nga yegg ci ca fa nga xamante ni mooy jotaay ba. Mbokk ñu doon topp dañuy suivre ci MPROD TV. Yàlla ngeen bëri jàmm ci dara jeey Muhammadu Rasulullah.